Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal tawfeex, di jiital siyaar bi sëñ Muntaxa al Basiir, di ko ñaan yàgg fi loolu ànd ak wér. Noonu lañu ko ñaanal sëñ Amdi Modou Menda Fall bi nga xam ne moo fi toogal Maam Serigne Fall Baabul Muridiin, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ñaanal baax a baax sunu jàmbaar ji toog muy sëriñ Cheikh Modou Fall borom jëf rek ko wóor, di ko ñaan mu yàgg fi lool moom itam te ànd ak wér. Waaye bu ngeen gisee jeetaay bii rek, ngeen xam ne dañoo jot a digal ci Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Saliou, nga xam ne mooy Touba Darou Salam Maodo Mouride ci mbaj ak jëri ak lépp rek loo xam ne nii war na saa nekk. Waaye du ma guddal ndax jëriñ yaa ngi toog, xam naa du ñuy jox jëriñ yi rek ñoom tamit bu ko defee rek incha allah.
Maa ngi nuyu di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ziar bi sëñ Cheikh Modou Fall borom jëf rek wér, di ko ñaanal saa borom yàggal ko te wéral ko si barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu jëwriñ yëpp, tàmbalee ko si jëwriñ Baye Fall Dieng, di ko ñaanal moom gudd fan ak wér xéewal. Waaw, te di la xamal nag ne la lii moom presque moom mën naa ne ndigal bi si yow la gën a am solo. Waaw, yaa gën a may pas-pas bi ngay soññe bi yëpp, yaa ci war a taxaw ndax yaa jëwriñ général. Di ñaanal ñëpp nag gudd fan ak wér, mbokk taalibe yi teew fii, saa borom yàggal leen fi, saa borom gën a yokk pas-pas bi ci liggéey sëriñ bi. Waaw, ndax xam naa ne moom wax ji nii moom comme dalul bari, ndax foo am mag ak rakk moom, te mbay bu waxee Mor Baye Fall wax rek mel na ni waxaaleel na ñëpp, jëlee leen nag sëñ bi nekk suñ kanam, nga xam ne ni mooy suñu yaakaar tey ëllëg, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Te wax nag ne ndigal moom jëfe rek, nañ ñaan nag suñu borom nañ ñu jekku ndigal, te xam ne tool yi ak ndigal bi moom amuñu lu dul moom. Waaw, sëñ bi liñ ci woon ak moom bëgg lu dul ñu texe jariñu àdduna ak alaaxira rek moo waral lii nag. Kon nag nañ ci góorgóorlu muy wàllu xéewal yeeg wàllu yëpp ak pas-pas bi jóg taxaw loxo saa yi, comme ni mu koy waxee rek, ñu góorgóorlu jéem a boole xol yi nekk benn. Waaw, loolu la ñuy digal saa su ne, ñu jéem a boole xol yi nekk benn ñun ñëpp. Kon boobu nañ jéem a boole xol yi di déggante, jéem a jàmmoo, loolu daal mooy digal bi. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi tuub nag kàddu yi ci jubal di dëng yëpp.
Jërëjëf sëñ Ndongo, tubaarkalla ci soññe bu am solo bi. Wax dëgg soññe na, waaye ñu soññaat bu baax rek suñu bopp ak jëriñ yeeg yëpp rek, ñu gën a waajalaat mbaj mi ak jumtuwaay yeeg lu mu si mën doon, muy baas, muy ratu, muy fourchette, bépp jumtuwaay boo xamante ne rek des ko fay soxla, képp kuy ñëw mën nga koo waajaale. Bu ko defee rek dina am tawfeex bu baax a baax. Kon bu ko defee rek duñu joxaat sëñ Mbay moom itam moom suñ soññee noonu. Bisimilah.
Bisimilah. Ñoo ngi nuyu ci turu Sëñ Cheikh Modou Fall jëf rek ko wóor. Nuyu mboolem ñu fi jot teew ñëpp, ñoo ngi leen nuyu bu baax. Di soññee nag ci lii ñu dëgmal di liggéey Maodo Mouride Daaru Salaam, di ci soññee, ci jiital suñu bopp nag, soññ mboolem taalibe yi comme ni ko sëriñ bi bëggee. Ñoo ngi ñaan dugg ci bismillaahi rahmaani rahiim, waaye jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñaan nag mboolem ndam ñu ci mës a am rek, yi ñu ciy séentu moom yàlla na doon ndam lu kawe, lu kawe suñu njort. Ñu yàgg koo ànd ak sëriñ bi ak mboolem taalibe yi. Sëriñ baa ngi soññee nag ci ndigalu tool yi, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwul góor, bàyyiwul mag, bàyyiwul jigéen, bàyyiwul xale. Kon nañ ko waajalaat te xam ni tool yi moom lañ fi am, tool yi ci lañ mën a amee ñun liñ bëgg. Kon ñoo ngi siy soññewaat bu baax, di soññ suñu bopp nag, di soññ mboolem jullit. Waaw, di ñaan yàlla nañ ko yàgg ànd ak sëriñ bi, Sëriñ Cheikh Modou Fall jëf rek ko wóor, ñu yàgg jekku ndigal, yàgg koo daan, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi tuub tey jégalu di santaat mboolem taalibe yi nag ñëpp bu baax.
Jërëjëf, tubaarkalla, kaddu yi am na solo moom, kaddu gu wàcc rek day mel ni mooy gën a taw fexe, waaye loolu lépp rek mooy soññe tool yi Touba Darou Salam Maodo Mouride. Waaw, fii nga xam ne moom la ñu ànd ak Serigne Cheikh Modou Fall borom jëf rek ko wóor. Waaye sëñ Fallou day doog a egg si, di ñu koy jox kaddu gi moom tam mu soñ jawriñ ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp, di jiite ci ñëw rek siyaar bi suñu sëriñ, sëñ Cheikh Modou Fall moom jëf rek ko wóor.
Di ñaan suma yàgg loolu ànd ak wér. Di santaat bu baax ci ndigal lii nga xam ne jóge na ci kilifaam bi di sëñ Cheikh Mbacke Saliou, jaarale ko ci jàmbaar ji di sëñ Cheikh Modou Fall borom jëf ko wóor. Ñaan suma yàgg la fi loolu ànd ak wér. Sëñ Cheikh Modou Fall nag mu ngi soññ mbooleem taalibe yi ak soppee képp koo xam ne rek aaju nga ci jëf rek a wóor. Di ci soññ dëkkandoo yi, ñi nga xam ne ñoom lañ nekk fii ci Touba Oumoul Khoura. Suñ baa ngi soññee ci mbàccu ak jéeri Touba Darou Salam bi nga xam ne jàpp nañ ko àjjuma le 26 novembre 2020, ñu ngi ci 2021. Ñu ngi ci soññ ñëpp nag, nga xam ne liggéey bi yàgg nañ ko woote, ñu ko lool, waaye nag woote sëñ bi day ndimbal suñu ñii taalibe yi. Kon nag ñu ngi soññ mbooleem jëwriñ yëpp fu waaye mën a nekk rek, ñuy dagg yi tey te teew ànd ak sëñ bi ci liggéey bi. Nañ ci daan amee ndam, suñu borom ñu ndam lu koy suñu jot, te ñaan suñu jàmbaar ji mu yàgg loolu tànn wér. Du soññ ñëpp nag, mag ak ndaw, góor ak jigéen, di soññ tamit yaay Fall jëf rek wóor yëpp, bàyyi ñu kenn. Di ñaan ci barkeb sëñ bi li nga xam ne sumb nañ ko, Yàlla su moom dafa tawfeex bu baax. Ñu ngi soññ jëwriñ ñi nga xam ne suñu borom dogalee ñoo jiite liggéey bi nga xam ne ci jëf rek a wóor, ànd ceeg sëñ Cheikh Modou Fall. Di ci woo Baye Fall Dieye mi nga xam ne mooy jëwriñ waa Ndakaaru, Rijal Faye mi nga xam ne mooy jëwriñ waa Xaban Kër Njoogu, Alsini Diallo mi jiite waa Kumbal, Moustapha Ndong fii jiite Touba Oumoul Khoura, Cheikh Ndiaye mi jiite Wajar Wajar fii ci Oumoul Khoura, Moussa Diouf Touba Refane, Ousmane Kane mi jiite waa Liberté 6, Baye Zal Ndiaye mi jëwriñu waa Touba Kër Gol, Mame Thierno Kane fii ci Touba Oumoul Khoura Forage, Xaar Gueye mi jiite waa Touba Koungheul. Di ci woo Bëgg Fàllu militaire mi nga xam ne moo jiite waa Kaaw Thiès bi yëpp. Di ci woo Ousseynou Badiane mi nga xam ne moo jiite waa tund Badiane bi yëpp ak li ko wër, ak Mar Thiam général. Di leen xamal ne rek ndigal laa ngoog. Ndigal nag ab taalibe dong lañ koy soññ. Heure bu ndigal jotee rek xel dem na ci taalibe yi. Kon ku dul ab taalibe soo nekku ci ndigal. Kon nag Yàlla ñu suñu mën a dafay dëgg-dëgg taalibe. Barke Cheikh Fall.
Sëñ Fallu tubarkalla, moom itam soññe na, ndax xam ne soññe na ci turu jëwriñ yëpp. Comme ni ma ko waxee woon rek, noonu la ko waxewaat, ñu bokk waajal bu baax a baax, ndax ndigal kat mooy jëriñ ab taalibe, rawatina nag ab Baay Faal. Baay Faal moom bu jotee ndigal rek la ci war mooy jëf, ndax loolu rek moo ñu fi bàyyi. Kon comme que jot nañu ndigal Sëñ Cheikh Sëñ Saliou, mooy du ñu war a waaj mbooleem ni ma ko waxoon si ginnaaw, mbooleem loo xamante ni ab jumtuwaay la nga xamante ni mbokk yi ñu koy soxla foofa, ñu waajal ko, muy fourchette, di ratu, di ay baas wala ay basang ak lu mën a doon rek, taalibe buy dikk mu mën na koo waajaale. Kon lu joxaar rek jëwriñ ji mu feeñal yeneen ci woote bi, ndax woote bi moom ñëpp ba war a woote ba Sëñ Tuubaa. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit, yéen mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe ndongo li Mor Baye Fall moo nuyu di siyaare ci kaddu Sëñ Cheikh Modou Fall borom jëf rek a wóor, bu ñaan mu yàgg fa te ànd ak wér. Di leen wax nag dañuy waajal tool yi nga xamante mooy Touba Darou Salaam Maodo Mouride, di mbàcc mi ak njëriñ mi. Kon nañu ci woo maam bépp jullit boo xam ne ak bépp taalibe boo xam yaa ngi dégg suñu kàddu, ñu lay woo ci kàddu sëriñ bi nga ñëw ci liggéey bi. Waaw, di woo suñu mbokku dëkkandoo yi, di woo waa ñi nga xam ne ñoo wër ñëpp, ñu ngi woo ci liggéey bi. Waaw, di wax ndigal moom boo xasee jug moom jëfee rek. Waaw, dañuy wax ni ndigal moom boo ko jëfee am nga li gën, ñàkk a jëfee ndigal nag moom ku ko def ko ne gis nga li ci topp. Waaw, moo tax ñuy wax ni waaw, tukki ñu ñëw di kañati saa gaay yi ndax ñoo toppati ak topp moo di naanati lu digal mu neexati. Ñoo ngi dagaan ci bàyyi góor saa gaay fa soxal si kar àndi jëf ndigal ba góor ba ànd ba fekk bàyyi góor. Kon nag ndigal laa ngoog, ko jëfee di nga jariñu, ko jëfewul nag doo jariñu.
Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la Ilaha illallah Mustafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Mustafa, la ilaha illallah.
Jërëjëf jëwriñ, tubarkalla, kàddu yi met na, matale na, tubarkalla, yeneen saa doon defal dégg ak topp. Waaye nag di wax si turu Jëf Rek a Wóor bu Touba Refane, di woo mbooleem waa Touba Refane gépp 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 nu waaj to xam ne ndigal li rek mooy li nga xam ne moo nuy jëriñ. Waaw, ndigal lii mooy li nga xam ne moo nuy jëriñ, rawatina nag mbooleem waa Touba Refane ñi nga xam ne nii ñu ngi may dégg, nañu waaj ñoom ñëpp rek comme nañ ko doon waajee mbaa nu ko raw, takk nu laxasaayu rek fas yéene dem Touba Darou Salam Modou Mouride, fas yéene fa feeñal suñu yéene bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon di tubaab bu baax rek di jël kaddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wahdahu wasalaatu wasalaamu ala man huwa li irsaani maxtumun. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati. Kon yéen mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, amati nañu ndigal wala jotati nañu ndigal bàyyi ko ci sunum Sëriñ Tuuba di Sëriñ Cheikh Saalihu Mbàkke, jëm si ci ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibe te fas yéene jëfe mbooleem ndigal loo xam ne bawoon na kër Sëriñ Tuuba jëm si ci ñun. Ndigal lool nag miin nan ko, xam naa ne lu ñuy fàttalee la rek, waaye fàttewuñu ko, ndax sama borom day wax ni fa sakiri ina faxati sikkire, fàtte dina jëriñ ko fàtte woon. Loola rek la ñuy fàttali, waaye xam nañ ni miin nañ ko te yàgg nañ koo jot, yàgg nañ koo dégg. Ginnaaw bi ñu ko ñaanalee nag moom Cheikh Saalihu mu yàgg fi te wér, di ñaanal Cheikh Muntaxal Basiir mu yàgg fi lool te wér, waaye di ñaanal maam Cheikh Ibrahima Fall di Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mu yàgg fi lool te wér, ak mbooleem njabootug maam Cheikh Fall gépp. Di ñaanal xalifa Sëriñ Cheikh Mbacke Fall Moodu Mbenda di Sëriñ Moodu Fall Mbenda mu yàgg fi lool te wér, ak mbooleem njabootug maam Cheikh Fall gi. Xanaa di soññee mbooleem ñi nga xam ne bokk nañu liggéey bi, ni ñu ko jëwrin yi njëkk a yëkkati kàddu niñ ko leerale noonu rek la tëddee. Mi ngi tombeek ci weeru tubaab le 26, bu dee ci weeru olof mi ngi tombeek 20 fan, le 26 novembre, bu dee ci weeru olof 20 fan lay tombeel. Kon day mel ne liggéey boobu mbàcc la ak jëri ci Touba Darou Salaam. Touba Darou Salaam nag diggam ak Xelkom wenn yoon la rek, daanaka boo ñëwee ba Xelkom raran bi léegi soppiku na lool, léegi neex naa dem lool, daanaka raran bu tax la boo xam ne mën nga faa dem demin wu sell ba àgg te doo fa am benn coono. Kon noonu ñu limee jëwrin yooyu nga xam ne du jar jaaraat, kon ak fàttali rek la ñuy def li sunu boroom wala Seexul Xadiim doon wax naan allahuma, lii mu ñaanoon sunu boroom, allahuma yaa man laa taaxusuhu zinatun wala nawmun fi xidmati rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallama walam tahrimhu ajruhu fa taqabal xidama xuddaami walam tahrimhu ujuruhum yaa xaribu yaa mujibu. Loolu mu ne yow sama boroom, maa ngi lay ñaan yow sama boroom, nangu gii nga ma nangul liggéey bii ma liggéeyal ngën gi mbindeef, te nangul nga ma ko nangul bu wér, te nangu gi nga ma ko nangul xañoo ma yool ba, Yàlla nanga ko nangulee mboolem ko ma liggéeyal man Seexul Xaddiim. Tekke nag walam tahrimhu ujuruhum, tekki nag loola nag moo ca dàqati, ndax nee na boo ko nangoo ba noppi mboolem ku ma liggéeyal it bu ko dara mën a tee yàq liggéey ba ma liggéeyal, bu ko dara mën a tee yàq. Nga xam ne ko xas liggéeyal Serigne Touba moom ba mu nangul la ko, dara dara mënatut a yàq liggéey booba. Kon day mel ne liggéeyal Serigne Touba jaamu Yàlla gu ko féete kaw amul, lu ko gën a tanawu amul, lu ko gën a kawe amul. Kon day mel ne fii muy waxewaat di fa dige ni képp koo xam ne liggéeyal na ma man Seexul Xaddiim, ëllëg ci àjjana ji gën a kawe ngay dëkk. Nga xam ne bu doon fii ci ji jamono dañ naan ci village yi, digg village ba ngay dëkk. Inna lazina saarahu diyaarahum fi xidmati wala huma diyaaru. Kon noonu mu ko waxe ci bayit bi. Kon day mel ne loola itam ñoo ngi ciy woo wax teg ci ni waqdi hawaaiji lazina daamoo fi xidmati wa hablahum maaraamoo. Faj aajo mi ngi nekk ci sax gii ñu sax ci di ma liggéeyal, lépp lu waaye aajo nag lu mu mën a doon, lu mu rëy rëy, nanga ko may ci liggéey bi mu may liggéeyal. Kon ñoo ngi ciy woo mboolem jëwriñ yi nii ñu ko limee, waa bitim réew, ku ci mel ne Allemagne Malick Camara jiite leen, ku ci mel ne Italie Cheikh Diop Baye Fall jiite leen, ku ci mel ne Espagne Yelle Weñ jiite leen, ku ci mel ne Belgique Aboubacrine Mbay jiite leen. Ñoom ñépp ñu ngi leen di woo ci liggéey boobu yi ak mboolem ñi ñu limee jëwriñ ci Sénégal yëpp, bàyyiwunu kenn. Di wax ni képp ku fa teew wala ku fa feeñ, aajo joo am Serigne Touba dina faj aajo jooja ak lu mu mën a doon. Nu xam ne rek liggéeyal Serigne Touba képp mooy li fi des ci kaw suuf, ku la ci raw raw na la ba faaw te
Comme ni ma ko waxoon rek, duma tey di si soññe mooy fourchette, râteau, baas wala basang wala lu musu mën doon jumtuwaay boo xamante nii mbokk jullit di ko fa yitewoo rek, ñu maase dal di ko fa andi. Waaye it du ñu dal di jox kaddu gi nag sëriñ bi mu dal di ñaanal mbooloo mi.